Life, xam nga, du ma la nëbb sax, xam nga, yaa quelque temps ak ci diggante feebar bi mu feebar gin ci taaw ñu jokkootuñu woon lu bëri quoi. Mais ci toujours est-il que sama cercle copain yi, am na ci kenn tey bi mu yaa bi mu defee sax mu xaw a génn àdduna, ci suñu groupe WhatsApp ami d'enfance yi laa dégg sama copain benn buy wax ni jot na ko y a un mois si opération bu mu doon mujj defaat quoi. Mais c'est pour dire qu'en fait ay nit lañ yoo xamante ni dañu war tout le temps di sóor loolu quoi. Di sóor sa bis bu mujj. Dafay waral nga gën a boole sa àdduna humilité ak dal. Xam nga, appel du pied la nag tamit. Boo dee, ku la jege bu dee rek war nga bàyyi xel sa bopp. Donc mais day defaraat loo sa taxawaay ba pare aussi nga mën a xam ni àdduna daal du kër.
Du kër.
Du kër, parce que tamit moo tax yenn saa yi ça te fait peur de voir des gens yu nekk ci médias yi di wax ay wax yu rëy ñu leen mën a toppee lu yàgg, surtout ci vidéo yi di ko wax.
Comme li xew ni rek.
Waaw, ci ku mënti doon, yaa xam loo mënti def si sa téléphone vidéo, lu mu mënti doon lu bon loo xamante ni ëllëg si bi buñ la koy wanaat du la neex. Donc pour man nag nit ñi ñoo war a dencal seen bopp seen ayib d'abord. Yàlla suturaal leen. Mais kuy xaaw yi sutura saay loo xam nga wax ko si biti tamit, ëllëg si biir Yàlla noonu la lay fay rek. Donc man, pour man, suturaal sa bopp, suturaal nit ñi, foofu la àdduna toll. Parce que bu la kenn gondi si diine o si leneen, ku nekk am nga sa leneen looy dund te keneen xamu ko. Bu la kenn gondi si gën a baax, parce que nit ñi dañuy wax lu rafet, lu nice, après dund lu bon la ñuy live, tu vois. Donc Yàlla rek moom moo xam. Inna laa maana. Te ba nga xamante ni moom moo mën a juger nit ñi. Te moom du ñu juger. Donc nit ñi toog di def jouer le prophète, ay jouer jaay baax ay.
Oui, la sainte des touches.
Waaw, te loolu artistes yi dañ ci sonn trop, parce que artistes yi, ils ont pris, dañu jël charge yu nekk ay éducateurs, te ça n'a rien à voir. Loolu yàgg naa ko wax si kii bi, mais nit ñi duñu comprendre. Les artistes sont pas censés éduquer les enfants chez toi, non, non, du tout. Faut pas se prendre cette
Pourtant on dit que souvent vous êtes des éducateurs.
Ay référence dañ lay tuddee noonu. Xam nga, nit ñi dañ la koy waxee noonu pour xam nga jox la benn plus-value. Mais in the meantime, ci bi dëgg-dëgg duñ la considérer ñoom seen bopp. Ñoom duñ la dëgg-dëgg. Duñ la nawloo. Parce que xeebel day dugg ci biir public sénégalais ni ñuy xoolee artistes yi. Mais moo tax ma ni la soo après bu amee problème beneen, ci lañ lay jël comme ne yore référence nga, tu vois, référence nga. En vrai, c'est comme si dañ koy def selon lu mu leen di neexee. Donc mais l'artiste en soi, bu mu gëm ne il est là pour éduquer. Ñun artistes sénégalais dañuy gàddu, dañu endossé wu loolu bu baax ba tax duñ la may dara bu amee erreur bu normal boo def si àdduna. Te pourtant nitu kese nga, tu vois. Mais toujours est-il que booy wéetee xam ne Yàlla suñu borom mooy borom jaam yi. Yow doo ragal. Te di nga continuer def lu rafet, di wax lu rafet.
Bien sûr.
Waaw, parce que àdduna bi loolu rek lañ fi am. Tey Mër sa Bigué mii di génne àdduna, ñun ñi di nekk ak moom tout le temps, lu baax kese la ñu mën a wax si moom, amul leneen.
Fat, lan la Guin Thieuss apporté ci sa carrière? Moo xam conseil, wala boog gën a am ouverture, wala boog ci côté bind, wala sa côté liggéey, qu'est-ce qui ça, lan nga la gën a apporté?
Mooy ouverture d'esprit, mooy li ma wax rek. Dafa am ay ñoo xamante ni comme bi ma nekkoon ak Gougou rek, CBV ñu doon rap. Gougou c'était un rêveur. Gougou bi ñu nekk CBV, su ma waxee lii rek mu ngi sama kaw si beneen affaire, sama kaw si beneen idée quoi, tu vois. Mbër sa Bigué, c'est ça, c'est-à-dire c'était le gars qui lu ngeen di tàmbale moom, il fait partie des gens qui vont dire « Let's go, let's do it », tu vois. Te loolu du artistes yëpp bëgg nañ ko quoi, nit ñëpp bëgg nañ ko. Li loolu la ñuy wax, il faut s'entourer des gens qui t'élèvent en fait, tu vois. Moom bokk na si nit yooyu yoo xamante ne ragalul.
Wax la dëgg.
Waaw, ragalul wax la dëgg, bien sûr. Loolu kii la, mais en même temps ragalul. Man sax, je suis pas de ces gens qui aiment se faire fréquenter par des gens qui di lay yëkkati. Man ñi may waxal ñëpp samay nit normal lañ, tu vois. Man ñooy samay boy yi sax ñoo ma gën a yëpp quoi. Donc tu vois, dunduma loolu ci saayir. Loolu dunduma ko quoi. Mais da nga soxla ay nit yooyu nekkal say morom yoo xamante ni bu leen waxee dina am ñu lay élever quoi. Parce que tamit am nga xarit yooyu am ñu xaw a ragal.
Waaw, donc je pour raconter une petite anecdote, bi may mbërsi bi mi commencé di yéeg stage ak man, parce qu'il fut MC quoi, daan na nekk MC, mais daawul rap lu bëri di yéeg scène quoi, mais bokkoon na si groupe bu yàgg à l'époque, parce que moo ñu mag. Ku fekkee hip hop la, trajectoire bi yëpp la quoi. Mais ci man nag, bi may fréquenté, ñuy nekk tout le temps la ñuy ànd, yenn saa mooy joué ji yenn affaire nekk. Mais boo xoolee ci période bi ñuy ànd, mooy période bi sama transition wu rap mbalax boobu door a gën a nekk en kii quoi. Mu leer na ni ku ñemewul doo si ànd. Mais lenn li ma seetlu ni géré woon na ko te attan te diis na si moom, te man ma sentiroon ko, mooy mi ngi doon sol, dañ naan sol période boobu t-shirtu Fata El Presidente. Donc mu yéeg si scène bi, saa damay yéeg scène, gars yi sànni xeer wala ñuy saaga. Voilà. Léegi rek, comme li ñu doon wax, dafa tàngoon. Day bëgg rek le problème bi quoi, xam nga.
À sa manière.
À sa manière.
Ndeysaan.
Donc bu ñu génnaan, bu ñu yéeg saate ba toog ci kër gi di waxtaan, damay waxtaan, damay wax, loolu laa koy wax quoi, dama naan que affaire yi nag, il faut que mu am une préparation, xam nga, psychologique, xam nga, au préalable, pour mu leer na ni nit ñi, il faut boo yegg seen kanam ñu lay wax li la metti. Waaw, loolu moom doonu ko jël moom.
Kon moom li Sénégalais di wax naan ñi nga xam te ni yow rap mbalax bi, yow ni nga ko doon imposer Sénégalais yi, moom il était d'accord avec ça ci loolu yow.
Mais boo xoolee sama morceau bi ñooy soos. Am na benn morceau ma def ñooy soos. Mais Guin Thieuss mi ngi wax si biir sound bi. Parce que loolu la woon esprit bi, loolu la woon, dañu war a di rap, am xaalis, dawal ay sky, ay waay, ay lu ne. Dugg hélicoptère, di dem fu ñu neex. Di dem ay private jet. Xam nga, moom rêve bi loolu la tewe, te loolu nit ñi loolu la ñu war a xalaatee. Oui, noonu la moom, loolu la ñuy xalaatee. Donc moom esprit boobu la
C'est vrai que wax nga ko sànq ni xëy na gën nga koo gën a dégg dinaa ko bi mu nekkee ci feebaram bi. Mais on a vu benn vidéo bu viral aussi, mu wax naan nettali biñ ko, maanaam ci feebaram bi quoi, biñ ko opéré ci bopp et cetera.
Oui, gis naa.
Ndax tu étais au courant ci li ko daloon ci àll bi nga xamante ni temps yii?
Bon, man franchement, pour ne pas, xam nga, dugg si loolu bu baax, mooy man vidéo yi mu mujj gis si moom du woon lu ma doon souhaiter quoi, mais connaissant la personne, comme ni ngay wax rek, ni mu dafa tàng. Yenn saa nga gis ay vidéo yoo xamante ni doon ko woon neex, doonu la neex, parce que vidéo bu mujj bi muy expliquer feebaram si boppam. Yow yaa ngi bëgg prouver.
Waaw, dafa mel
ne da feebaroo, mais on sent que yaa ngi sol loo xamante ni ci hôpital bi la quoi, tout le monde sens là. Donc mooy liy dellu si waat rek ci société sénégalaise bi nii. Les gens, ils disent du mal, mais sans ñu sol ay gants aux gens, tu vois. Loolu c'est extraordinaire. Nit bu mën a, nit bu Yàlla nattoo ngay toog di wax lu ñaaw si beneen nit si àdduna bii, da nga xamul lan mooy àdduna ak ñaata temps lay durer.
Mais connaissant la personne, est-ce que fi ñu waxee naan kat Sénégalais yi xamuñu information peut di wax ci man lu ñaaw, est-ce que yow xam nga nit ki moom foofu kii foofu la xawoon toll, moo tax mu waxee noonu quoi?
Mais bien sûr, neexul Mais man, xam nga, bu doon man la, du ma ko prouver, jëm ma ko prouver wu ma kenn feebar naa wala feebaroo.
ko xamee.
Ñu bëri dañuy, nit ñi dañuy feebar, yaa xam nga baax wala nga bon, tu vois. Te neexul woon ay yenn ci ay mbokkam génn yooyu, sorti yooyu, soxla woo ko, yaa ngi hôpital. Yaa ngi ci donc. Mais moom, mais la personne boo ko xamee dëggantaan rek, xam ni il mâche pas ses mots.
Dëgg la.
Donc yenn saa yi nag, xam nga li ñu naan, da ngay xam bàyyi mu glissé. Côté boobu nag moom nuru wuñ ko woon quoi. Comprendre?
Dëgg la.
Dama ko daan tàmm wax loolu quoi. Mais nag Sénégal léegi, internet bi, les gens sont violents en un point que Da ngay toujours am envie ne da nga war a prouver wala da nga war a expliquer mu leer.
yàq quoi. Di tontu.
Di tontu pour expliquer mu leer, alors que parfois il faut laisser passer. C'est propre.
Gis naa aussi ci mu def benn vidéo di wax ci côté politique, di remercier le premier ministre Ousmane Sonko. Ndax xamal nga ci moom boobu engagement quoi? Parce que nee na Ousmane Sonko da ko jàppee comme benn révolutionnaire. Naan mi ngi sant Yàlla bi ñu mayee Ousmane, ku mel ni Ousmane Sonko comme fii comme njiit. Ndax xamal nga ci moom boobu la?
Non, suivre ma ko woon si côté politique, position am yooyu yëpp quoi. Yàlla xam na ko quoi. Bon, man bi ma ko daan mujj gis si vidéo laa ko gisoon, te si affaire feebar boobu la woon quoi. Mais bàyyi ma woon xel position am si Politique bi. Waaw, naka la woon, mais genre boobu la quoi. Moom révolutionnaire la de. Big time sax, waaw. Big big time révolutionnaire la.
Bëggul kii noot doomu aadama, bëggul.
Non, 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 non. Gin nag ay xale mën nañ ko tardel fépp. Waaw, amoon na affection si ay xale yu ndaw la, day jël temps di waxtaan et puis xale yu jigéen yu bëri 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 Sénégal ñëpp ay xaritam lañ.
Xale
Te mosul séq ak ñoom, mën naa ko waat loolu.
Loo bëgg a foofu, Fata?
Mooy dafa spirituel ba dafa ubbeeku si àdduna, mais du si sama gis-gis, sama xam-xam te ni ma dëkkee ak moom, xaw ma ko muy def lu bon. Donc xale yu jigéen ñi Sénégal en majorité, génération ñëpp xaritam lañ. Te xam naa ne noonu la ubbeekoo, bu la gisee da lay jàpp si loxo, xëcc accolade la, di la wax ma chérie, tout ça. Dafa nekkoon un gars, dafa bëgg wax yu rafet.
Yu baax.
Di yu baax. Yeah, mais taxu ko mu nekkoon nit ku bon.
Nan nga yëgee décès bi?
Nit ñi rek, internet bi rek, xam nga day toog yaa ñu naan la est-ce que dëgg la, est-ce que dëgg la, est-ce que dëgg la rek ngay dégg.
Bon, après ak ni nga mel ak moom. Est-ce que tamit waroo ko avant gars yi di ko yëg?
Non, mooy li ma wax, c'est-à-dire maag Guine, ces 4, 3 dernières années, on se voyait pas, on se parlait pas souvent, comprendre nga. Moo tax ma ne la bi affaire bi mu amee, le fait que ñëpp di ma interpeller waat, ça rappelle que moment yi ñu jot a passé si média la woon. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Ci média la woon ak télé. Mais gëjoon nañu gisante yàgg na quoi d'ailleurs. Waaye gëjoon nañu gisante yàgg na.
Ci milieu artiste bi ngeen nekk ni artistique bi, yan artiste la Guine collaborel te wax dëgg Yàlla yow am nga ci loo ci xam te Guine moo ko jëlee point A yóbbu ko point B?
Genre comprendre ku mu produire wala
Waaw, ku mu produire quoi, ku mu jàpp ci carrière am ba tey ñëpp sa Sénégal yëpp di ko kii di ko dégg.
Bon, personnellement, je sais pas, mais bu nekkoon fii dina la si wax ñu bëri ñu pousse si suuf, pousse si suuf, parce que ku transversal la woon si artistes yëpp. Il parle avec tout le monde tellement que dafa amoon ak jàmm ñëpp, mais doo mën a xam ban pousse, parce que xam nga tamit faire évoluer un artiste parfois ne suffit pas d'investir son argent wala kii. Benn mot mën na changer vie. Xam nga benn expression si nit nga wax ko ko, mu dugg si moom, mën na changer life am. Te peut-être que cette personne ne serait jamais reconnaissante à le reconnaître un jour, tu vois. Te loolu mooy àdduna bi. Ah, nit ñi yenn saa yi ci benn expression noonu lay yàqee dund tamit. Moo tax ñu war a def attention si wax quoi. Yenn saa yi mën nga wax benn wax bu changer life jàmbur ba mu réussir si àddunaam si leneen. Mais parfois il nous arrive, nous, en tant que rappeur qui aime jouer avec les mots et les expressions, qu'on nous dise wala ñu répéter ñu terme wala ñu wax ñu suñu benn morceau boo xamante ni dafa trajectoire la si nitu beneen dund. Mu wane ni moo ko relevé quoi. Loolu benn la. Ñaareel bi, je sais que man connexion bi ma amoon États-Unis moo doon 6-4. Xamante ni moo taxoon ma njëkk ñëw ba amoon star yu bëri yu ma gis. Ci man la ko xamee. Bu daan ñëw ci man 6-4 day fekk gin ci sama wet. Donc après naturellement ñu am connexion ba mbër sa bigee bi mu demee États-Unis si 6-4 la daloon. Donc ay relation la yoo xamante ni dem na ba élargir quoi, yaatu trop quoi. Donc tax na ñu xamanteeg ay nit yu bëri. Maintenant artistiquement, je sais pas kan la jàppale, peut-être bu doon dund ba tey dina bu la ko doon wax dina bëri quoi.
Ndeysaan.
Doo ko xam yaa.
Adap li mu jot a liggéey ci showbiz Sénégal. Lu tax yéen artistes yi amoon genre conservatoire? Comme tey jii bu kenn ku mag jugee woon, ñu mën a dem foofu noonu, mën am ci moom ay information ci li nga xam te moom la liggéey. Lu tax artistes yi.